Waaye di ci féliciter militant yépp nag, te jiital ci ki nga xam ne moom la ñuy toogal bis bu ne ci ay réunion, muy Cheikh Ahmed Tidiane Youm. Ñuy nuyu ñépp nag ci njaboot gi. Xam nañ ni parti bi mi ngi ci loxo Youm, waaye du ci def dara loo xam ne réeroo na ci ak capitaine. Kon lu ñu décidé rek ñoom ñoo ci ànd. Ma leen di nuyu, di nuyu capitaine bu baax. Di wax nag waa Sénégal ak waa Tivaouane, bu ñu nit ñi dugal ci ay débat yoo xam ne du suñu débat. Ñun alliance politique la ñu am ak PUR, muy alliance bu dëgër. Yewwi Askan Wi, diine gu ne nga ci, tarixa bu nekk ngi ci, catholique ngi ci, jullit nga ci. Te gis ngeen liste bi, suñu tête de liste yu bëree bëree bëri bëri ay catholique lañu. Ñu am ci kontante bu rëy. Ku gëm religion traditionnelle sax mi ngi ci Yewwi Askan Wi. Tarixa yépp a ngi ci biir Yewwi Askan Wi. Kon suñuy ànd, alliance politique la ñu ànd. Bëgguñu kenn utiliser suñuy alliance politique, génne ko ci cadre politique, bëgg a gëmloo nit ñi ni am na yeneen yoo xam ne mun nañ ci profité di régler ay compte wala di solder compte. Loolu ñun suñu yoon nekku ci. Alliance politique la ñu am bu dëgër, te enjeu yi nga xam ne moo ñuy interpellé fi mu toll nii, enjeu yi dépassé na ay nit, dépassé na ay kilifa. Enjeu yi, c'est la survie du Sénégal, c'est la préservation des valeurs morales fortes du Sénégal. Enjeu yooyu mooy fexe ba fitna gi nga xam ne mi ngi yoot Sénégal, ñu anticiper ci loolu ba fitna googu ñu dàq ko. Kon bu ñu dugal ci débat boo xam ne du suñu débat, kenn ku ne am nga sañ féete fi nga féete. Ñii dañoo féeteeg Macky, ñii féeteeg ñun. Ñun nag nangul nañu kenn ku nekk sa position, parce que citoyen bu nekk nag am na sañ-sañu am opinion ak koo munti doon. Waaye du ñu nangu ku handicapé suñu coalition ci loo xam ne ñun fekkewuñu, yéeguñu, suñu yoon newu ci. Loolu dañ ko bëgg mu leer nañ. Kon kuy wote ci Sénégal, ak luy sa gëm-gëm, ak kuy sa sëriñ, ak diine goo bokk, ak xeet goo bokk, lenn moo la war a intéressé, mooy ban discours mooy discours bu war a mën a sauver Sénégal, ban leadership mooy leadership bu war a mën a sauver Sénégal. Loolu rek moo ci am solo. Kon waa Tivaouane, bu leen jum ñaari yoon, ndax 6 weer ci gannaaw dañoo dem élection. Waa Tivaouane opposition la ñu yaakaaroon ni opposition la ñu woteel, ndax Benno Bokk Yaakaar dafa teg candidat am. Waa Tivaouane ne bëgguñu Benno Bokk Yaakaar. Ñeneen ñëw taxaw ne ñoom opposition la ñu bokk. Waa Tivaouane gëm ni ñooñu opposition la ñu bokk ba woteel leen. Ndekete ñooñu ak Benno Bokk Yaakaar def ci ak sotti si la. Waaye li wóor ba wér mooy Tivaouane opposition lañu. Tivaouane bëgguñu Macky Sall. Tivaouane wàcc nañu Macky Sall. Kon waa Tivaouane, opposition benn la fi fii ci Sénégal bu wér kéng, mooy intercoalition Yewwi Askan Wi Wallu. Te nag waa Tivaouane xam nañ ni bu ñu wotelee Yewwi Askan Wi Wallu, du ñu dem Assemblée nationale ñu naan gaa yi.